لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi ziyaar Sëriñ Tuuba Seex Muhammadul Muntaxa Bachir Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko siyaare bu baax, di siyaare tam njabootu Sëriñ Basiru gépp, di fàttaliku tamit li ñu Sëriñ Muntaxa daan wax rek su masaan ñëw fii ci daara ji, duñ ko fàtte benn yoon. Daan na wax ne liggéeyub Soxna Jaara bi day ginnaaw ndigalu sama kilifa Sëriñ Sidi Maxtaar bu jàllee rek daara ji mooy sama yitte ji jiitu. Daan na ko wax su masaan ñëw ci daara ji. Kon tey bi suñu borom dogalee mu nekk Sëriñ Tuuba nga xam ne tey moo war a joxe ndigal, kon mën nañoo jàpp ñun waa daara Poroxaan ne ñun ñii tey ñoo jiitu ci yitte Sëriñ Mamadou Muntaxa. Ñu ci sant bu Yàlla bu baax a baax. Cant gi tamit li muy war a doon doonul rek lu ñuy wax di ko bàyyi, dafa doon loo xam dañoo war nag góorgóorlu ci liggéey bii nii tey, ndax ku toll ne jëmam ju tedd jooju bu toogee ba wax ne yéen a jiitu ci samay yitte, loolu kon mën nañ ne ñun tey kenn jiituwuñu. Koo xam ne nag suñu borom taw feexal na la ba kenn jiituwu la, danga war a fexe ba góorgóorlu sa kamtalaay kàttan ci jëf ci li nga xamante ni mooy lu jëmee daara ji ci kanam, te def ko defin wu sell woo xam dina dëppoo yow li nga am, ndax suñu borom lim ñu may dañ ko war a xam ñun, te ni ñu koy xamee mooy di ko sant. Cant gi mooy li ma wax léegi rek, jëf nag, jëf nag, jëf joo xam ne nii jëf ju ànd ak yéene ju rafet lay doon, ak pëseef ak cofeel, suñ kemtalaay kàttan, li ci des ñu bàyyi ko ci xol yi di ko yéene. Ñun ñëpp loolu moo ñu war. Ginnaaw loolu tamit ñuy sant Yàlla bu baax mi nga xam ne dogal na ñu ñëw ci at mii nii tey, tàmbale ko ci alhamdulilah bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi koy àggale tamit ci alhamdulilah rabbil alamin, ndaxte jàng nañ ba nga xam ne le 25 ci weer wi ci lañ taxawal njàng mi, mu keroog àllarba bi weesu. Kon mën nañ ne njàng mi moom ren dañ wax alhamdulilah rabbil alamin, jàng nañ ba classe yi tëj na fi mu nekk nii. Ñu sant suñu borom yi tamit ci li nga xam ne may nañu tey ñu am ab lim boo xam ne ñu ngi koy waajal ngir mu dem defi ab nattoom ci Tuubaa, ngir ñu saxal ne ñooñu dañoo mokkal alxuraan ren. Mooy promotion bi nga xam ne moom war a génn ren. Ñi ngi war a yóbbu nag 28 yoo xam ne dañuy defi nattu rek, dañ leen di nattu ji rek, waaye wax dëgg Yàlla ci wàllu daara ji moom nattu nañ leen ba am ci ñoom yaakaar. Kon loolu sant suñu borom la. Ak ñeneen ñi fi bàyyi ñoo xam ne wax dëgg ay jàmbaar lañ dëgg, waaye dañoo bëgg rek mu gën a set wecc na alxuraan moom di ko tari Baqara ba Naas yi doonul loo xam ne lu yomb la. Kon am na ñu dem di tari ji, am na ñu fi bàyyi ñoo xam ne ñoom it daanaka ñoo topp ci ñooñu, waaye dañuy bàyyi ba déwén ñu waajal leen ngir mu gën a mën a ratax, gën a mën a dëgër. Ci wàllu njàngum diine bi tamit alhamdulilah rabbil alamin, def nañ ci taxawaay bu nga xam ne ndax yëg nañ ne sëriñ bi moom ak bëggam dëgg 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 mooy alxuraan ju set wecc ju sax. Waaw, li ñuy wax ku wattu alxuraan dëgg, te wattu alxuraan ginnaaw bu ñu ko mokkalee li tax moom nga wattu ko mooy nga di ko nafar, waaye bokk na ci tamit ngay beq di bind kaamil, loolu tamit ci la bokk. Te sëriñ bi moom loolu bëgg-bëggam la lool, ndax dafa bëgg alxuraan ju dëgër sax ba faaw. Loolu tamit jéego yi ci daara ji def wax dëgg Yàlla ngir bëgg-bëggu sëriñ bi ñu ngi ci góorgóorlu bu baax, di ñaan mu ñaanal ñu ci tamit mu gën a jëm ci kanam. Li ci des mooy Wàllu njàngum diine tamit moom moo ci topp, ndax alxuraan boo ko mokkalee lool, mën ko bind lool tamit, te xamoo lu ci nekk wala xamoo say farata, loolu kon du am njariñ. Njariñ ba mu war a am dëgg-dëgg dina des, ne dina am njariñ. Waaw, jàng ko njariñ dëgg-dëgg la, waaye nag tamit dem ba xam xàmmee li mënta ñàkk ci nit mu kàllaf mu xam ko, loolu tamit ci la bokk. Moo tax itam njàngum diine mi tamit ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, sàkkal ko ñoo xam ne ñoo koy taxawee ngir tamit bëgg-bëggu sëriñ bi. Ak yeneen yi nga xamante ne ñu ngi ko fiy def te mu mën a ànd ak loolu, te mu doon loo xam ne luy tax nit ki tamit gën a mën a taxaw taxawaay bi mu war a taxawee rek ginnaaw bi wàllu diineem weesoo. Loolu lépp tamit daara ji mi ngi ci góorgóorlu jëm ci métier mi yu demee nekk noonu, ci bis yi nga xam ne xale yi duñ ko jàng, ndax jigéen moom faaw dafa war a am lu mu xam ci wàllu kër, te xale yi bu ñu fi jógee di dem day fekk bu ñuy war a wàcc ci daara ji pour dellu seen kër yi nag day fekk ñu am at yu xaw a takku, ba nga xam ne loolu dañ ci bàyyi xel ci wàllu njàng métier mi. Loolu tam mook daara ji ñoo àndoon. Kon foofu lañ toll ren, di santaat Yàlla bu baax rek, tey joxe ay ndénkaan yu nga xam ne ñu ngi jëm ci ñi nga xam ne ñoom la Maam Jaara jëm ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bii daara ji taxawee ci xale yi taxawaay la boo xam ne duñ ne seex seen waajur mënuñu ko taxawee de, bëgguñu ko taxawee, waaye ma buñ ko bëggee itam duñ ko man ma ne kam noonu. Ndax koo xam ne ñu ngi la def ci barab boo xam ne dara lu yàqu yar nekku fa, ni ma koy waxee toujours rek, yi nga xam ne mooy ànd ci yar bi man koo yàq, muy mbedd mi, di léeg-léeg ci école ba, léeg-léeg mu nekk ci jumtukaay yi ci kër yi, ay télévision yu mel noonu, média yi, yooyu yëpp xale bi sori na ko sori goo xam ne tey wax dëgg Yàlla loola bu doon waajur yi ñoom duñ ko man. Kon loolu buñ ko bëggee tam mënuñu ko. Moo tax mu ne fii moom mënal lañ lool ci xale yi, ba tax ne ñu former leen ci ñu toog jàng heure bu nekk, ñu ngi ci jàng, amuñu benn yeneen itte fenn wala ñu gis leen. Kon loolu lu am solo la. Lii tax nag mu mën a sax te am njëriñ mooy 2 weer yi nga xam ne ñoom ci lañuy génn dem ci seen kër yi. Te gone moom gone rek la mën a doon. Dañoo war nag suñu dikkee ñu jàpp ci, góorgóorlu ci bu baax a baax, tàmbali ko ci seen bopp ñoom. Luñ ci daan def ba fi xale yi nekkul dañ ko war a wàññi wala ñu bàyyi ko. Ndax su fekkee yow mi yaay, yaa jiitu ca télé ba, yaa fay mujj, mënoo tee sa doom ji nga xam ne mësu koo gis te dana ko yër, dafa ñëw di fa toog, te boobaa yaa ngi am looy sensé ci la mu defoon, wala loo xam ne yaa ngi ko cay rax loo xam ne bokku ci, ak itam yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bokkut loolu. Ba tax na soxna jaar yi ñëw ci kër yi, ñun liñ ciy def ci 10 weer, nañ fexe ba 2 weer yooyu ñu taxaw ci seen kamtalaay kàttan ba téye loolu, saxal ko. Mooy ci wàllu seen diine, dañuy jóg di julli fajar, di jàng, waxtu jot dañ koy julli. Te tamit nañuy solo tamit ñu ngi koy xool, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu itam lu mat a sàmm la bu ñëwee ci kër yi, ba nga xam ne loolu dana des ci ñoom. Te loolu waajur yi rek ñoo koy mën, rawatina seen jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yarkat yi ci biir kër yi. Loolu dinañ ko joxe mu doon loo xam ne ndénkaan daal. Bi ci des mooy alxuraan kenn du ko wiir 2 weer rek dikk daal di cee mën a jaaraat nanga ci war a jaare. Saa yoo toogee rek boo koy bàyyee rek mu bàyyi la. Ba tax na nañuy fexe ba xale di nafar si ci kër yi. Waaw, ne daara ji leen gën a jege na leen ko fa yóbbu, mu bañ a jël bind waaye mooy nafar. Loolu ci am solo la. Su nafaree li mu weesu rek di ko taree rek, bu dikkee du ko fàtte, te su accéléré day daal di continuer waat, di gën a gaawal liggéey bi, gën koo amal njariñ. Kon loolu ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. La ca des mooy comme li ma waxoon rek, 2 weer xaw naa bari ci ku jàng alxuraan mu teg ko ab téereem. Kon ki am daara jum yóbbu doomam, te defe naa daara moom koñ bu nekk am na ko, na ko fa yóbbu. Keneen ki ci des nga xam ne amu koy tamit, mën na ko saytu ci biir kër gi, saa yu xëyee rek mu taxawu ko, moom mu jël téereem jàng ba mu xam ne kii moom jàng na.
Li mu war a jàng. Kon daal ñu ngi yemale foofu suñu kàddu, di sant ñëpp. Tey it ñun yëg nañ ne ñu ngi dem vacances ni, waaye ah, xanaa jéem a wutiwaat doole rek, jéem a takkuwaat rek, jéem a góorgóorluwaat rek ngir suñ ñëwee ci fii, incha Allah, Yàlla suñu borom dogal loolu, dañu gën a góorgóorlu ci liñ doon def, gën cee am résultat yu ëpp yu ñu amoon, ndax loolu mooy yéene ji te it mooy li war a am. Kon la ma tàmbale woon rek laay tëje, mooy di sant suñu borom mi ñu boole ci liggéey bi, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal naal yim naal, Yàlla na suñu borom àggale ko ci jàmm, ndax naal la yoo xam ne xam-xam, jàng, xam, xàmmee, loolu dafa doon lu mënta ñàkk ci jamono ji ak jamono ju mën a doon sax ju ko juute ak même ba agsi ci jamono ji. Kon loolu mu bëgg naal Tuubaa di ko fa taxawal, muy ay jàngukaay yi ngir jàng alxuraan, jàng diine, naam ma nga fa woon, waaye yaatal gi mu ci bëgg a yaatal ak ni mu ko bëgg a jàppandale ba ñëpp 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 jot ci. Waaw, te mu war cee def lépp lépp lépp, te mu tàmbali ko ba ñëpp xam ne lii moom xaaru ci kenn. Kon ñu ngi ko ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha, yéene jooju yéene ju rafet la ju yëpp ñëpp yàkkam ci woon, Yàlla na ko suñu borom àggale ni mu ko bëggee ba faw xa sax njortam, ñu ñëpp ñu bokk ko fekkee ci barkeb Seex Ahmadul Xaadim. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di joxe tamit cantuk mboolem ñi ma bokkal liggéey bi, rawatina jàngalekat yi nga xam ne maa leen jiite ci wàllu njàng mi. Ñoom tamit yëg-yëg bi ma am rek la ñuy am, ñoom tamit wax dëgg Yàlla yéene ji ma am loolu la ñu am. Kon ñu ñaan mu ñaanal ñu rek suñu borom musal ñu ci seytaan te taxawul ñu ba nga xam ne yéene ji dina mën a sotti te mu ànd ak pëste bu sell. Kon maa ngi yemale sama kàddu foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.